Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, mu jëm ci tasawuf, di toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam li nga xam ne mooy ruuxam, di ko taskiya, di ko jegeel sunu boroom subhaanahu wa taala. Tey nag ñu toll ci bunt bu am solo, muy bunt bi nga xam ne ci lay jàngalee li nga xam ne mooy sadaqa, muy saraxe, ak li ñuy wax infaq, muy dundale te Yàlla tax, ak itam li nga xam ne mooy silatu rahim, muy jokk ak mbokk. Mu ne faslun fi sadaqati wal infaqi wa silati rahim. Kon loolu moom lay jàngale ci bunt bi insha allahu taala. Moo wax nag ne ama tasadduqu maa al infaqi fa jamaa al xayraati bittifaaqi ka kulli ma yakunu nafaa al muslimin wa silati rahimi aydan kulla xiin. Wax na dëgg. Wax ne ama tasadduqu, ndaal li nga xam ne moom mooy saraxe, saraxe ci boppam, ma al infaaqi, ànd ak dundale. Nee na ñoom ñaar daal fa jamaa, boole nañu alxayraat yi, yiw yëpp rek, bittifaaqi, ci dëpp ak boroom xam-xam yi. Sëriñ bi nee na sarxe daal ak dundale te Yàlla tax, nee na boole na lépp luy yiw, lépp luy yiw rek ëmb na ko. Ka kulli maa nekk lépp loo xam ne rek yakunu dana nekk nafaal muslimin, da njariñul jullit ñi. Nee na ba ci lépp loo xam ne xam nga ne amal na njariñ jullit nga di ko def rek, ci loolu ci la bokk. Day junj rek mel ne nga jëmbatoon garab, nit ñi di ca kerlu wala ñuy jëfandiku ci meññetam, wala nga defar aw yoon, wala nga defar lu mel ne forage, nit ñi di ca naan, ak yëpp yu nit mën a jariñoo. Wasilati rahimi, ak li nga xam ne mooy jokk ak mbokk, ñi nga xam ne Yàlla boole la ak moom ak mbokk dox sa digganteeg ñoom, nga di ko sàmm, di ko dëgëral. Neen loolu ci li nga xam ne ci am solo lool ci la bokk. Ay leen ba tey kulla xiinin, bépp jamono. Waqiila, wax nañ sax ne in xadara, ndéem teew na yowmul baari, bisub aji bind mbindeef yi, muy Yàlla. Al baari mooy Yàlla mi nga xam ne moo fent ni mbindeef yi. Buñ ko waxee mooy koo xam ne moo amal nit ñi te royewu leen ci kenn. Yàlla njëkkut a gis kenn def mu def lu mel ne la mu def. Liñ naan créer daal, loo xam ne yaa ko créer, nga xam ne yow royewu ko ci kenn. Loolu mooy albaariwu. Suñ borom mooy xaaliqul baariul musawwir, mooy alxaaliq ci lépp lu mu doon rek Yàllaa ko bind, waaye itam moo ciy baariwu nag, maanaam royewu ko ci kenn, te itam moo ciy musawwir, na mu mel moom moo ko melal noonu. Nee na bisub suñ borom boobu muy yowmal qiyaam, wax nañ ne buñ ci eggee ba jaam ñëpp teew, wa duriba siraatu fawqa naari, nee na ba ñu jël siraat gàll ko ci sawara, wa duriba te gàll siraat fawqa naari, ci kaw sawara, jaam ñi war ca jaar. Wakaabadal wara aljawa wal xumma naada munaadiya ahlul qilma, naada munaadiyan ayna ahlul xidma, naada munaadin ayna ahlul xidma. Nee na ëllëg yowmal xiyaam bu ñu jëlee siraat yëkk ko ci sawara, jaam ñi war caa jaar jàll, ñëpp nekk ci ay jafeñ-jafeñ. Wakaabada ba jànkonteeg alwara mbindii fi aljawaa njàqare wal xumma ak aw tiis. Naadaa dana woote munaadin aji woote, neen dana am ku yëkkati kàddoom ci ndigalul sun boroom subhaanahu wa taala, daal di wax ne ayna ahlul xidma, ayna ahlul xidma mooy ana ñi nga xam ne ñoom ñoo daan liggéeyal lil muslimina ñeel jullit ñi, ana ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal jullit ñi. Fa ajaaboo ñu tontu ajmaina mboole seen, nee na ñoom ñëpp ñu daal di tontu. Waaye nag ku ca bokkoon rek mooy mën a tontu. Su boobaa du caaginu kum neex rek nga daan ne man ngir bëgg yiw wa leen di Yàlla jox. Déedéet, foofa du ku bëgg a wax rek daal di wax la nga bëgg a wax. Laa yatakallamuun illa man azina lahu rahman, loolu la Yàlla wax de. Du kum neex rek nga wax loo bëgg a wax, te boo amee ndigal ci wax bay waxit waqaala sawaaban, maanaam du caaginu la la neex ngay wax, waaye la nga war a wax rek ngay wax. Moo tax kon bu ne Dañoo am kàddu gu woote ci ndigalul suñu borom ne ayna ahlul xidma lil muslimina, ana ñu daan liggéeyal jullit ñi. Kon ñooña rek ñooy mën a tontu. Kon ku bëgg a tontu ëllëg ci woote boobee, na nga farlu ci liggéeyal jullit ñi, ndax boo ko deful doo ci mën a tontu. Kon fa ajaaboo dañuy tontu ajmaina mboole seen, ñoom ñëpp rek ñooy maase daal di tontu. Su ko defee nee na fa yu'maruuna ñu digal leen musri'ina ñuy way gaaw ilal jinaani jëm lil jinaani jëm aljanna. Li ñu leen yéen daal dugg leen aljanna. Ndigal loolu la ñu jot ci suñu borom, seen borom bu màgg bu tedd ba kawe bi nee na yéen moom daal di leen rek dugg aljanna. Moo tax mu ne bi an yuqaala lahum imdul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Moo tax mu ne bi ay yuqaala ci dee fi wax lahum ñeel leen, mooy ñooñu biñ tonte ne ñun kat ñoo daan liggéeyal jullit ñi, dañ leen di wax ne la yéen daal imdoo wëy leen rek aljannata aljanna bi xayri mihnatin ci lu dul benn coona wa xayri fitnatin ak lu dul benn fitna. Daal di leen tàbbi aljanna ci lu dul coona ak fitna. Kon loolu rek jar na di sonn ngir sa mbokkum jullit. Moo tax mu teg ci ne kon faxdimhum na ngeen di liggéeyal jullit ñi turan mboole seen li wàcc leex ngir jëmmi Yàlla. Faqat nee na loo cay defit na jëmmi Yàlla rek tax. Billaa man nin ci lu dul ñax, ci lu dul ñax. Man na mooy defal nit ki dara ba nag bu ëllëgee nga di ko wax naan ko man maa la defaloon nangam, bu dul ko nag man kon doo am nangam. Nee na loolu ëpp naa def. Alquran sax mi ñu koy wax di ñu ko moytandikuloo naan ñu bu leen yàq seeni sarax ci man ak aza. Yaa ayuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu maalahu ria annaas. Moo tax mu ne danga ko def rek li waccillaahi, li waccillaahi faqat ngir jëmmi Yàlla rek, bilaa man nin ci lu dul ngay ñax nit ki nga defal naan ko maa la defaloon, maa la defaloon. Waaye it wala tanaahi, maanaam ci lu dul daytal, mooy li fekk yaa ngi koy man rek dee ko def. Waaw, dimbali ngay dimbali jullit ñi, li fekk yaa ngi koy man rek dee ko def. Li fekk yaa ngi koy man rek dee ko def. Boo demee ci naaju sax am na fu mu fi soññee naan la waxi suma saaxabta qawman fi safar, boo fi àndanteeg ay nit ci tukki na nga taxaw te mu ci di leen dimbali. Kon ànd ak sa mbokki jullit di leen dimbali dafa am solo lool. Maanaam doomu aadama nag daa am lu ko jafe lool. Doomu aadama li ko jafe lool mooy maanaam ànd ak nawleem ba noppi suufu leen, ànd ak say nawle ba noppi maanaam man leen a gën a wàcc, gën leen a suufe, di nuru seenub dong. Loolu daa mel ne rek seytaane daf ci bëree bëree ba jafel ko doomu aadama, te fekk loolu lu am solo la. Ndax loolu mu wax léegi ci naaju, comme tiimuma ko fii dama koy bañ a wax te doo ko gis ci image bi li ngay xool, waaye wax na fa wax ju yaatu bim ne wa aysuma saaxabta xawman fi safar fakun muinahum ala kulli watar. Soo fi àndanteeg ay nit ci tukki, donte ko say nawle leen sax, ne na nga leen di dimbali ci seen aajo yépp rek. Wax dimhum wara rawailahum wa xaadinan amtiatuhum baadahum. Dem na ba ne seeni warwaay sax na nga koy bàyyi xel, seeni bagage na nga koy bàyyi xel, nga xam ne da ngay mel ne rek seeni dong nga boo xam ne yaay bàyyi xel seeni bagage ngir mu ñoŋ, luñ lu kenn aajowoo rek nga jóg toppatool ko ko. Wanzur jamiahum bima stataata ne wala hum atadir isa xafalta. Loolu nag boo ko àndanteeg say nawle day nuru ne dangaa doon ku mel ne seenu mbindaan wala seenu dong, fekk déedéet, loolu dara. Maanaam loolu ci nga leen di gën a yëkkati ko, ci nga leen di tiime ci sa borom subhaanahu wa taala. Ndax fi mu ne ña toog nga leen defal loolu, loolu rek sang nga leen ci nii. Waaw, ndax sayyidul xaw mi kenn ku ne xam ne wax boobu siiw na, sangum nit ñi, ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal, sayyidul xawm xaadimuhum. Waaye ñu bari rek seytaane daf leen di man ba loolu dañ koy sax rëyee def. Maanaam ànd ak koo xam ne sa morom la nii rek nga defal ko benn yitte rek buy nuru ne daal dalaa féete kaw. Am na ñoo dañ koo jommlu sax far, te fekk yow loolu maanaam loolu rek ci nga ko mënoon a gëne. Moo tax fi mu ne baax jafe, loolu tax baax jafe. Fi mu ne am na ñoo xam ne daal génne junni may la ko sax moo leen gën a yomb rek yëkkatil la sa saak tegal la ko ci sa voiture wala yu mel noonu. Te loolu maanaam ci ngay wàcce daal, tawaadu la ci yow boo xam ne Yëkkati rek la lay def. Woyof lu moom moo lay tax a diis, waaye diis nag daf lay tax a woyof fa Yàlla rek. Sëriñ bi jàll ba tey di la wan rek àndante bi nga war a àndante ak sa mbokkum jullit te nga xam ne moo gën a rafet, te mooy lépp luy lu baax nga di ko feeñal sa digganteeg moom, luy yokk mbégteem, waaye lépp luy ab safaan loo xam ne du ko neex it nga di ko nëbbu bañ koo feeñal sa digganteeg moom. Loolu la naan wa kun li kulli ma yasuu muxfiya wa kullama yasuruhum kun mubdiya. Mooy wa kun na nga nekk muxfiyan di aji nëbb li kulli ma ñeel lépp loo xam ne yasuu daf koy naqari, lépp loo xam ne boo ko waxee jëme ci moom baa nga jëflantikoo moom mu naqari ko rek, loola nee na nga koy nëbb, bul ko wax, bul ko def. Wa kullama lépp loo xam ne nag moom yasuruhum daf leen di bégloo, loolu moom kun na nga nekk mubdiyan di ko feeñal. Ne lépp loo xam ne mbégte rek la koy dolli te muy dëgg itam tegee ci dëgg, su boobaa loolu nga war di feeñal sa diggante ak moom. Daane wa kullu man képp koo xam ne rek waafaaka dikkal na la lijtidaa in ngir tablu, tablu mooy ñaan, képp ku la dikkal ngir di wut lum am, nee na fas bu na nga yulli alayhi ci moom mataral ataay kem tawub ay may. Nee na ku la dikkal di wut lum am daal na nga ko yullil li nga am jox ko, na nga mel ne kuy taw ci kawam, na nga ko may ba mel ne ab taw la. Waaw, fas bub alayhi mataral ataay, na nga yulli sag may ci moom ba mel ne taw ay may, mel ne da ngaa taw ci kawam ngir may yu bari. Mooy kon lu nit di sàkku ci yow te Yàlla def ko ci yow nga mën ko, nga xam ne tëlewoo ko rek, ñaare bul ko di xañ daal. Moo tax mu teg ci nag ne in kunta neem nekk nga zaaxinan di boroomum koom, loolu nag bu ko waxee ne na boo amee moo tax may wax, waaye wala taxtakir bul takkar ñi, bul takkar ñi maalan alal ilaa xadin jëmi ëllëg li xaw fi darar ngir ragal lor. Takkar ñi mooy denc rek, mooy rënk ci wolof rek. Takkar ñi sax xam naa wolof la moom it, maanaam daal bul denc alal rek, bul koo xam ne da ngay dajale di denc rek di denc rek ngir ragal ne ñàkk ngi ñëw. Li xaw fi darar ngir naan yii bu ma ko dencut kay liggéey ñàkk lay def, yooyu noonu. Nee na déedéet, bul ko def. Xamal ne ki li nga am Yàlla moom mooy ki la ko jox, te sun borom bi la ko jox it moom jógu fi, te it du lot ba muy tële ci di la ko jox. Li annahu ngir nag moom sun borom subhanahu wa taala, moo tax mu ne subhanahu tudd na ak sellam, taala kawe na. Nee na Yàlla huwa moom ca dëgg-dëgg allazi mooy ki nga xam ne aataaka moo la jox daakal maali jooju alal. Nee na jërul takkar ñi di ci nay di ko denc, ndax Yàlla ci boppam moom mooy ki la ko jox, te sun borom boobu la ko jox, loo ko gën di jàllale ci say jaam di leen ci sédd rek moom moo lay gën di jox. Moom la wax ne fa aysuma aksarta fihi talafa li wajhihi ataaka jalla xalafa. Fa aysuma aksarta foofi barile ak talafa sànk ga fii ci alal ji, te nga def ko it li wajhihi ngir jëmmam. Nee na foofi barile looy jël ci alal jooju la Yàlla jox di ko dimbalee ñu ko aajowoo, loo gën a bari looy joxe rek, nee na sun borom moom it ataaka mu di la joxaat rek alxalafa lu ko wuutu jàlla màgg na. Nee na sun borom moom loo gën a bari looy dimbalee ñi nga tane rek moom it mu di la joxaat. Loolu sax wax na ko ci alquran, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Neen lépp lu ngeen dépassé te man Yàlla ma tax rek may remplir loolu, maa lay wuutuwaat dolli ko, maa lay wuutuwaat dolli ko. Nit nag léeg-léeg ñaare moom it bu góorgóorluwut joxe daf koy jafe, ndax joxe day niru ñàkk. Comme da nga génnee rek daal di joxe moom zahiratan li ngay gis mooy yow bu wutu da ngaa ñàkk ndax joxe nga, fekk joxe gi mooy tax a am, fekk joxe gi ak dolli ko rek lay doon. Ndax nee na loo joxe tama tax man Yàlla maa koy wuutalaat la neen. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu, wax na dëgg. Seytaane nag ak seytaan ya'idukumul faqra la suñ borom waxoon. Nee na seytaane moom lim lay dig mooy ñàkk, comme da ngaa génnee joxe rek moom pour moom daf naan amatoo, jeex na, ñàkk nga. Ñu ngi jégalu bu baax ci soj meeg yu mel noonu. Moo tax mu ne fadailul infaaqi wa tasadduqi kasiratun jiddan ala al muttafiqi. Nee na fadailul infaaqi ngëneeli dundale daal, wa tasadduqi ak saraqe, nañ xam ne kasiratun lu baree bari la, jiddan lool, ala al muttafiqi ci la ñu dëppoo. Neen daal nañ xam ne dundale te Yàlla tax moom bari na lool ngëneel.
Mook sarxe bari na lool rek nga neel. Wa fi lxadiisi anna sal jalaali yudxilu yowma algammi wal ahwaali bi luqmati alxubsi wa qabdati altamri wa kulli ma yanfau miskinan xadar salaasatan jannatahu fa yadxuluun fiha bi iznin min ilahi alaalamin. Wax na dëgg. Nee na ëllëg yowmal xiyaam, xadis ba wax na ne da nga gis ëllëg yowmal xiyaam suñ boroom dugal aljana ñetti nit ci lu tolloog morso mburu rek boo xam ne nit ki sarxe na ko, wala lu tolloog ngëbub tàndarma ci loxo rek boo xam ne nit ki sarxe na ko, suñ boroom mën na ci dugal aljana ñetti nit. Moom la hadis ba di wax naan inna allah yudxilu bi luqmati alxubsi wa qabdati tamri wa misluhu mimma yanfau al miskin salaasa aljannata. Mooy suñ boroom ëllëg yowmal xiyaam lu tolloog morso mburu rek wala ngëbub tàndarma ci loo ak lu ne mel ci lu mën a jariñ am miskin, suñ boroom mën na ci dugal aljanna ñetti nit. Ndax ka ci jiitu mooy saaxibul bayti, mooy boroom kër gi nga xam ne moo digle ngir ñu sarax ki yalwaan. La ci topp mooy as-zawjatul musliha, mooy soxna si nga xam ne moo yéwénal togg gi bañ mën koo jëfandikoo. Ba ci sax alqaadim, mooy mbindaan mi, alladi yunaawiluhu al miskin, mooy mbindaan mi nga xam ne, wala nga ne surga bi nga xam ne moom moo jël sarax bi dem yut ko ki koy yalwaan ci buntu kër gi. Nee na ñett ñëpp suñ borom mën na leen dugal aljanna ci sarax boobu rek. Kon loolu lu am solo la. Moo tax mu naan wa fil xadis yi, nekk na ci xadis ba ñu wax ne anna sal jalaali, ndeka borom màgg gi muy sun borom subhaanahu wa taala, yudxilu dana tàbbal yowmal xammi ca bisub njàqare la wal ahwaali ak tiitaange mu yowmal xiyaam, bi luqmatil xubsi ci lu tolloog morso mburu rek, mooy daggiitu mburu, wa qabdati tamri wala ngëbëb tàndarma, wa kulli ma ak lépp loo xam ne rek yan foofu mën naa jariñ miskinan am miskin xadara boo xam ne teew na. Miskin mooy ku ñàkk lool rek, mutakafif, koo xam ne day tàll daa ñàkk ba day wër di yalwaan. Miskin maanaam faqir moo koy tane. Faqir moom moo mën naa yoraale sax ay miskin. Miskin mooy ki ku ñàkk lool rek. Nee na salaasatan ñett sun borom na leen ci tàbbal jannatahu aljannaam, fa yadxuluna te ñuy tàbbi fiiha ci aljanna ja bi iznin ci kaw ndigal min ilahil alamin, lu bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom alam yépp. Ñooñu nag la jàll dina wax ne hum saahibul bayt alladi amara bihi wa sawjatun muslihatun faltantabih. Hum ñoom, nee na ñett ñooñu, ki ci jiitu mooy saahibul bayti, mooy borom kër gi, allazi ki nga xam ne amara moo digle bii ci ñu sarax ki yalwaan, wa sawjatun ak soxna soo xam ne muslihatun moo yéwénal ñam wi, mooy ki doon togg ci waañ wi, faltantabih na nga yeew, wa xaadimun akub surga, mooy mbindaan moo xam ne yaxdimuhum moom daf leen di liggéeyal rek, nga xam ne moo jël sarax bi jox ki doon yalwaan. Wa kullu saa lépp lii nag nee na du dara lu dul rek tafaddulul karim, ngëneelul sun borom la. Yàlla ngëneel lim defal doomu aadama nga xam ne jëfam ju néew rek sun borom mën na ko cee fay yiwutul jeex. Te it muy loo xam ne Yàlla def ko def ci coobareem rek, waaye du sax nag jëfi doomu aadama ja moo toll ci pay gu toll noonu. Kon tafaddulul karim rek la. Raaci na nga sàmm al maqasa jiblu ga muy jàppuwaay ba. Wa aysuma tasaddaqa al insaanu xafidahu min al bala rahmaanu. Wa aysuma tasaddaqa fu mu fi sarxee al insaanu nit ki, xafidahu kon wattu ko min al balaa ci balaa yi arrahmaanu Yàlla mi Rahmaan. Wàllu dundale nag moom wax na ci kon lu bari ci li ñu romb, te foo dafa waxoon ne bunt bi sadaqa la ak infaq, muy waxaatam ci sarax solo su mu am moom itam. Mu ne nit ki fu mu fi saraxee jël dara joxe te Yàlla tax rek, nee na sarax booba sun borom subhaanahu wa taala dana ko ci musale ci ay balaa yoo xam ne mënoon na koo gaar. Incha allahu taala bu ñu dellu siwaatee rek kon toppaat ko ak yéen. Tubaarkàlla.